One book, benn téere. Ah waaw, baax na. Two books, ñaari téere. Baax na. Ayo, demal. One room, benn néeg. Two rooms, ñaari néeg. Baax na, baax na, demal. One person, kenn nit wala jenn jëmm. Two persons, ñaari nit. Oh, taxawal, am na différence bu ndaw diggante lii ngay wax, parce que bi njëkk yi da nga wax ma ni la baax na, waaye nag one person dinañ ko wax, waaye two persons duñ ko wax. Mais lan moo ko waral? Su fekkee bëgg nga comprendre li ñuy wooye ci anglais irregular plural nouns, seetaanal vidéo bi mu jeex, na li ci leeralal lu am solo. Let's go. Anglais taf taf. Lan mooy irregular plural nouns ci anglais? Ci anglais dafa am tur yoo xamante ni ni ñu fekkee yeneen tur yi, li mel ni ki nga ni book, nga ni one book muy benn téere, two books di ñaari téere. Dafa am tur yoo xam nanguwuñ loolu. Doo ñëw rek dolli sa s wala nga ñëw dolli sa es rek daal di am pluriel. Non, non, pour nga def wenn tur ci tur yooyu mbooloo, dafa am spécial nuñ koy defee. Maanaam da ngay fekk niñ la ko jàngalee nga mokkale ko noonu, dégg nga? Parce que dafa jàdd yoon wi. Jàdd yoon wi nag mënoo koo tegal naa ko fii nga war a jaar wala fii. Da ngay fekk niñ ko tegee rek nga doxalee ko noonu, dégg nga? Naa la ko wax ci anglais. Irregular plural nouns are nouns that do not become plural by adding s or es, as most nouns in the English language do. Lan mooy irregular plural nouns? Tur yi ñuy woowe irregular plural nouns, nee na are nouns, muy tur yi nga xamante ni that do not become plural, du nekk pluriel, mënoo koo def mu nekk mbooloo ci lan? By adding s, ci dolli s rek, or es wala es, as most nouns in the English language do. Comme ni nga xamante ni lu ëpp ci tur yi nga xam dafa nekk ci anglais niñ koy defee, nga xam ne ngay jël s rek dolli ci, ni ki book, books. Bokkul aussi ak yi nga xamante ni man nga dolli es muy es, ni ki lan? Watch bi tekki montre, nga wax watches mu tekki ay montre, watches. Boobaa bokkul ak yii nii. Kon yii nii da nga koy jiima mokkal ni ñu la koy jàngalee. Kon su ne lan? One fish mooy wenn jën, two fish ñaari jën, three fish ñetti jën. Dolliwuma ci benn es, dégg nga? Parce que boo nee one fish mooy tekki wenn jën, two fish mooy tekki ñaari jën. Kon fish mën na tekki jën yu bari, mën na tekki wenn jën, dégg nga? Exemple yi def ni: I have a fish, am naa aw jën. I have two fish, am naa ñaari jën, dégg nga? Dolliwuma es, noonu laa ko booy bàyyi, dolliwuma ci aussi s. Yeneen itam noonu rek la demee. Bu nee one sheep mooy menn xar, two sheep ñaari xar, three sheep ñetti xar, dégg nga? Bu ci dolli s, bul wax sheeps, déedéet. Nañ xool exemple yi. Def ni: Ahmad has a sheep. Ahmad am na am xar, am na menn xar. Ahmad has 10 sheep. Ahmad am na 10 xar. Xam nga menn xar sheep laa wax, xar yu bari sheep laa wax. Lii irregular plural noun la. Ni nga ko fekki ni nga koy bàyyee, nga jàppe ko nii, bàyyi ci xel. Dañuy amaat yeneen. One foot, wenn ndëggu, mooy fi nga xam moom ngay dëgg sa tànk bi ci suuf sooy dox. Two feet, ñaari ndëggu. Three feet, ñetti ndëggu. One foot, gis nga, foot la ñuy wax bu dee benn bi la, mais bu dee yu bari yi feet la ñuy wax. Kon moom nu nekk lay ñëwee. Irregular plural nouns yi moom nu leen neex la ñuy ñëwee. One foot, aw ndëggu, wenn ndëggu. Two feet, ñaari ndëggu. Three feet, ñetti ndëggu. Kon feet mooy ay ndëggu fi ngay teg sa tànk bi ci suuf. Bu dee benn bi nag foot ngay wax. Da ngay dégg ñaa football, dégg nga, football, right?
Ñu amaat leneen muy one tooth mooy benn bëñ, two teeth ñaari bëñ, three teeth ñetti bëñ. Kon gis nga, dolliwuma ci s, dolliwuma ci es. Dégg nga, one tooth mooy benn bëñ. Gis nga, tooth mooy benn bëñ. Kon tooth saa boo ko gisee rek benn lay tegtale, ndax kenn mënu ci dolli s, kenn mënu ci dolli es. Mais nag boo gisee teeth tekkeetut benn bëñ, moo ay bëñ yu bari lay tekki. Moo tax mu ni two teeth ñaari bëñ, three teeth ñetti bëñ. Maam benn bëñ. Alright, let's go. One person mooy kenn nit. Dégg nga, loolu moom lañ la waxan ci commencement. One person baax na, muy tekki kenn nit. Two people mooy tekki ñaari nit. Three people mooy tekki ñetti nit. Mën nga dem nag ci yenn bërëb yi nga seen ñu bind persons, mais na nga jàpp ni loolu jaaru yoon. Li jaaru yoon dëgg-dëgg te boo nekkee école wala nga nekk ci lu officiel nga bind lan bu ne la one person ñaari nit na nga ni two people, ñetti nit nga ni three people. Su fekkee bëgg nga sa anglais def taf taf gaaw, jàng ko ci ni mu gën a gaawee, aussi maîtriser ko, abonneel te nga partager vidéo bi ak say xarit, parce que kat lii mooy sunu chaîne bu bees bi. Ba beneen yoon, goodbye.